Ñaan yee ci des, waaye néew bi moom fi moom génn àdduna bu yàgg ba. Léegi nag mu des nag yi. Léegi nag ku bëgg a lekk yàpp dëj na nga diglu ak ceeb yu xonq yi ak jaagar jaagar ji ba xam nag loolu lu mu ci doon. Bu dee nag suur yi 3 fan, 7 wala 8 fan tey la, wala 40 guddi, wala chaque année anniversaire maam ñoom ñi dee woon. Bu dee yooyu la. Gis nga nag wuure yi wi jar 600 000 ñu reyal ko ñoom tànt, du jariñ dara tànt. Ñun ñi ñoo koy lekk. Boo yeboo kon jërta leb. Bu dëj bi passé ngay fay bor mbaa ñu yóbbu la police. Dégg nga ko? Ceeb bu neex bi du ci lekk, ndoxum galaas mi du ko fekke. Moom fa mu nekk fu nugg la, fu xat la, amatul lekk, amatul naan. Kon looy jël na lew ci dëj bi, boo ko mënul nag moom la ci fekk. Ñaan la Yàlla wax, waaye waxul woon ñun nag. Xam nga dañoo bari feem, danaa nañ ko saraxal, te sarax bi kat mu nga ca armée li tëdd, nu teg suñu bool yi. Ah, moom teen ko ci war na tibbal boog benn palaat du ko ci fekk. Léeg-léeg na ngay sa maam dee na bis sàngam nañ koy saraxe. Bu dee jigéen ñi bëgg àdduna yi ñuy seet famille bi lu ñu war a andi, njëkk yi lu ñu war a andi, ndeysaan. Ah, soxna si ci kër gi sax bu ay bokkam ndax jaxal siwul moom problème. Wala yow góor gi takk jabar ci famille bi, boo amul doole joo jaxale, bu sëy bi jàllee nga am problème ci sa biir néegu sëy. Ndax dañ naan kat ñoom njaasi indi nañu fi 30,000, te ki nga takk ak jabari njaasi soxna si leen bokk jur, wala si jëkkër ji moo ñàkk jom. Taa tàmbali nag boo fa jógee nga am loo ko jàppal. Est-ce que loolu mooy sëy bi? Musiba Mbaba Kumba ngi noonu bokk ci woon. Ñoom nag suñ mënee rafetal ci seen aada, lu rafet la. L'islam bañul lu rafet, mais du force, du lu ñuy imposé kenn. Bu ci xasee am rek araam na. Même wax naa ko, maa ngi koy passé. Gis nga ndaw yi nga dem lépp ngir dëju waaj moom fa mu ne dañ koy wax ni ko ah yow kat sa bokk yi lebal nañ la. Xam nga moom lebul woon, waaye na ngaa leb ci turam, feek fayuñu ko moom da koy yëg. Waaw, am néew buy dund ba dee te lebul kenn nga ne nga lebal ko, ngay dem police ka ñëw, muy dem police ka ñëw, moom it da ko fi jar dara. Moom su faatoo te yor ay bor, bala ngaa miraas ak li miraas di baax baax nañ fay bor yi. Million nga ngi nii moo ko moom, waaye yoreel na nit ñi 1 million, bu kenn miraas nañ dem fay bor yi, moo gën a farata miraas mi. Ndax moom moom yëfam te faatu na, nañ ko jox yëfam. Waaye moom yëfam faatu ngeen fa yëf yi lekk bàyyi ko bor bi. Te yonent bi daan wax sala sam bu nit dee ñu ne ko kaay jullee ko, mu ne ndax amee na bor, ñu ne waaw, mu ne du ma ko jullee fekk fayu leen ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem fay bor ba ba noppi mu doog a jullee néew bi. Gis nga sëñ Jaase alxuraan boo demee ci aaya yi ci ne, wax naa la léegi 6666 aaya mooy kaamil alxuraan. Aaya bi ci gën a gudd mooy aaya bor, isar tadayantum bi dayn ba mu jeex, moo gën a gudd ci aaya bor. Gis nga bor moomu, yow sa yaay su lebee sa téeméer da ngeen ko bind yéen ñaar. Bu mu ne rek maa la jur jarul bind, nga ne yaay jarul bind sama yaay nga. Yàlla nee na bind leen, su fekkee bor la tudd, booy may nga maye. Soo nekkoon bitim réew di liggéey yónnee sa yaay xaalis, bu ne maa la jur, bala mu cee jël dara na la tàggu. Te su fekkee bor la na ko bind. Bu dee bala na ko miraas yow, ndax da nga am ay famille yoo bokkal, nañ la fay ba pare. L'islam boo ko toppee yenn saa yi da nga naan dafa sévère, d'accord ci côté, mais dëgg rek lay wax. Parce que boo juree ñetti doom, kenn ki am alalam, yow nga fab alalam utiliser ko ci kër gi, te bu ñu miraasee ñëppay tolloo, du yoon. Moom nag su ma nee muñ na ni maa moomoon bàyyi na, su mënta muñ balaa kenn doon ci nañ ko fay. Moo tax fi da nga ñëw ci kër fekk ñu ni terrain bi maama ko moomoon, mais tabax bi ki diwa ko fi def. Dañuy miraas kër gi, mu ni man jënd naa kër gi, maa moom tabax, ngeen ko du fi ci dal. Waaye waru leen waroon nangu mu tabax fi. Nga am kër yor ñaari soxna, kenn ngeen ko may naa la fii nga tabax fi ci biir kër gi, mu moom tabaxam mais moomul suuf si. Ñu faatu, ñu bëgg a miraas, mu bëgg a ëppale ñeeñu ko, duñ ko nangu. Yow borom kër gi yàlla jël sa kër. Comme da nga doon xaaj kër gi rek di wut kondo ba may ko, da ngaa doon xaaj bi des may keneen. Boo faatoo yow ñu ni tocc, kenn du dese dara.
Gisoo fi ne ku wopp du maye, du leb, du leble, moo koy aj màkkaayam. Waaw, booy aj Màkka doo leb, doo leble, doo takk jabar, duñ la takkal jabar ba kere ngay dellusiwaat. Dañuy jàpp ne yow dem nga te mën nga faa faatu. Fii nag loo nopp nopp nit nekk Màkka di aj noppeegoo, kenn du la ko may, duñ la doxal sax ngoro. Moo tax boo fi bàyyee sax ngoro bu eggul sax, jërul naa ko ba ma dem ba ñëw, déedéet, dañ koy bañ. Demal rek, soo fa dee ñu may keneen.
Boo feebaree nag?
Doo maye, parce que da ngaa feebar, te fi nga feebaree moomootoo sa bopp, wóolootoo ko, xamoo foo jëm. Dañuy jàpp ne kon da ngaa soxor, yëg da ngay dee ngay xañ nit ñi. Déedéet, booy maye da ngay bàyyi ba wér. Loolu mooy diine. Waaye sama wopp si yaakaar naan du ma ci jóg, may naa la saa kër gee, lislaam ni la lànk naa moomatoo ko, da ngaa wopp. Ñëpp a ci yem. Boo wéree nag ba ne càndang.
Bare sax.
Waaw.
Loolu kay jafe, kër yu bari noonu lañ ko Dama feebar, maye naa li.
Moo fi nekk di. Lislaam nanguwu ko. Ku feebar du maye, du leb, duñ ko lebal. Loolu moo indi problème yi ci pénc mi. Yooyu yëpp Yàlla nee na ku ko fi def ba ni jameet ci sama kanam, danaa la fudd fudd ba sa yoon dul ci nekk. Ah, ba nga bëgg a dellu lijjanti ko te dootoo demaat. Ñooñu nag jël kër ga lu leen neex def ca. Te en général ku ko fi def sa ginnaaw, sa ginnaaw lëj na. Xamu ne coow yi ci kaw suuf si, néew yi ci bàmmeel yoo ko fi indi, ñoo taal daay gi doo ko dem. Lislaam nanguwul loolu. Yooyu yëpp dafa dara xam ci diine lislaam. Ah, alal li, alal ji ci kër gi, lislaam dafay topp nit ba gis nga fi ne nii, góor gu dee bàyyi soxna su ëmb, soxna soosu ëmb bi mu ëmb dañ koy bàyyi waaleel ñaari paar, te daa ëmb juróogul un mois, mu dem ci médecin bi, ñun ko dangaa wan weer, dese neuf wala huit, baay bi dee, doom yu mag yi mu amoon ku ne doon ak góor ak jigéen, góor ñaar jigéen benn, góor ñaar jigéen benn, dañuy wax ni tante diw ëmb na, nañ bàyyi ñaari paar, bu egg bu wasinee, bu dee góor mu jël ko lépp, bu dee jigéen mu jël benn, benn bi nu séddoowaat ko. Waaw, xoolal kuy sédd bay sédd ëmb, kooku xañul kenn àqam. Moo tax lu sérieux la. Ah, l'islam lu civilisé la. L'islam ku jaar ci yoon la boo xamante ni du lor nit, waaye ñun toppuñu ko. Gis nga ko, góor gi dee tey ci suba gi, ci ngoon doomam dee, doom jooju dee dina doon. Tey ci suba ak àjjuma paa bi daa dee, bi ñu jul takkusaan doom ji dee, doom ji dee dañ ko doonam, bàyyi ma ko jiitu. Moo tax am na ci paar, nañ ko jox ndonoom, doomam doon ko. Su doom ji deewoon ci suba gi nag, bàyyi bi dee ci ngoon gi, doom ji du ko doon parce que fekkewu ko. Te añ moom ci ko fekke rek nga koy may. Loolu mooy diine. Kon foofu nga dugg lu jar a jàng la te mooy sariya. Waaye boobu côté dañ ko teg de côté di séddale rek, fab ordinateur yi di tapé. Ah, ñaata fi ne 1 million divisé par cinq, cinq femmes, cinq nangam, ku nekk jël sa wàll dem, du woon noonu de. Ah.
Dëgg la de.
Waaw, lu tax xoolal Yàlla sax dañ koy xas bi ngeen di wut ay parité yéen ñi ak égalité ak émancipation la xaw ma.
Émancipation de la femme.
Waaw, dal ne fu li góor ñi am na ko jigéen ñi am. Kon yéen daal Yàlla daa juum. Ah, nañ ko corriger boog bu dee suñu borom dafa juum. Ah, parce que nee na daal na góor jël ñaari cër, jigéen jël benn, te moom moo leen bind. Gis nga bi ñuy dund sariya, jigéen dépense waru ko, te góor dépense du ko wàcc. Waaw, ki nga xam ne lii du ko wàcc mukk ak ki nga xam ne lii du ko war mukk, ñu boole leen penc mi. Suñ borom ne ki nga xam ne du ko wàcc mukk na jël ñaar, ki mu dul war mukk na jël benn, nga ne wërta ne. Soxna si léegi mu wax benn baat bu am solo, nee na ñun jigéen ñi fi ñu Yàlla tegoon noo ko wàcc, moo tax lu dal dal na.
Dëgg la.
Yàlla nee na yow Aïssa waroo joxe dépense sa kër, amal nag ñeenti milliards, sa borom kër yor 500 di lijjanti, waru la de. Loo fa def comme effort da lay neex. Bu la neexee da ngay sangu ba set, fu dem say tànk, imaa ñu tëdd ca kaw lal ba di ko xaar. Bu amee baax na, ba mu baax na, moo ko moo ci dugg, moo ne damaa bëgg a takk jabar, kenn tëgg ko ko, comme moo ko man na ko assumé. Loolu moo doon borom kër ci këram. Yow it nag daa am lu la waroon, mooy waxar na fi bu yooti kun na toogal ci kër gi nag. Waaye avion bu ne nga jël ko, tëli bu ne nga jaar fa, marché jën, marché keccax, marché lujum, fu ne nga dugg fa, yow tam du woon sa wàll nag, da nga waroon toog ñu yor la. Comme lànk nga sa wàll nag, xam naa moo tax waa ji soxor ne la indi sa wàll rek. Waaw.
Comme ñoo xëyandoo daal nan bokk joxeendoo ñoom assis ñoom fonctionnaire loolu la ñuy wax ñoom.
Sëñ bi, waa ji nee na moom dafay laajte kan moo war a doon, parce que dañ koy ne mag mooy doon rakk wala rakk mooy doon mag. Moom daal defal na ne daal doon daal doon la, amul leneen. Kan moo war a doon?
Bu dee doonu xaalis ñëpp a koy def.
Doon soxna.
Waaw kay, loolu warul kenn. Ku ndaw si nopp rek. Ñun nag suñu aada dan naan boo doonee sa rek da ngay gaawalee ndax da nga ay gaaf. Bu fekkee nga nopp ndaw si yow nag dañ laa ko yéenewul rek kese. Bu dee yow mag mi bëgg nga ñun la doo jot ndax yaa ko mag, yow foo jëm? Loolu soxor la de.
Léegi kii nee na dafa yërëm néewam, mu ñaanoon ñu def ci zinc avant ñuy def suuf ci kawam, ñu bañ. Est-ce que loolu mën a nekk?
Li néew bi bëgg nañ ko def ba pare. Néew moom dañoo wax ci Alxuraan ni isaa hadara ahadakumul mawtu, ku mu doon ci yéen saa yu dee xasee taxaw ci sa kanam nga dem ba yëg ni yow nga xam sax feebaru ko mais sa aase nga. Su ma dee nañ may suul fa ñu suul sama yaay. Su ma dee bu ma kenn tabaxal. Su ma dee nañ ma tegal sama mbaar mii kat dama koo bëggoon nañ ko teg sama wet. Su ma dee sama lii ma daan sàngoo nañ ma ko defal. Su ma dee sama doom ji nii laa ci bëgg. Li nga wax yow néew bi, Yàlla nee na soo faatoo ku ko soppi ma duma la. Da nga wax bi yow da nga ni nañ ma suul fii, ñu ne kenn du la fa suul te fekk sa bëgg dañoo bëgg néew bi ndax mu am jàmm, li nga xam ne day tax mu bëgg nañ ko ko defal. Alaaxira ku fa jëm nañ fexe nga kontaan, foofu daa garaaw de. Naqar moo fa ëpp, moo tax ku fa jëm nañ la wutal lu neex, waaye jëm ci naqar ñu fop naqar teg sa ginnaaw day mën a ñàkk. Kon d'abord bu dee bëgg-bëggu néew bi nga wax, su dee ci diine nag dañoo tere woon tabax yi ndax ndoxum taw mi dañuy wax ne yërmande la ci moom, nañ ko bàyyi suul ko noonu, ndoxum taw mi di sotti ko ci kawam. Yàlla nee na almaau rahma, ndox mi sotti ko ci kawam, bàmmeel bi sedd, muy sentir muy jàkkaarloo asamaan si. Neewoon na sax bu leen defar néeg yi tëj ko ba du dégg nodd yi, néew day dégg. Maa la ko wax, néewu jullit ak bu yéefareem fi ne ki daan jaamu Yàlla tabaraka wa taala ni mu ko doon defee, nga suul ko ci wetu jàkk mbaa dëkk bu ko am, saa yu ñuy nodd day kontaan, hayya ala salaa, hayya ala falaa, ndeysaan mu nayi waat yaram wi dellusiwaat parce que daana ko def. Xam nga li ñuy wax pension retraite, waa kay da koy am foofu moom, comme da daan jëf lu baax rek, lu mu julli def ci kaw suuf wàllam da ciy am. Ba ci jullee gii ñu koy jullee après bu dee dafa fekk moom jëfa moom parce que da doon julli mu màgg ñu mottalil ko, mais ki ko daawul def bu dee bu ñu ko ko defal parce que daawu ko def. Alxuraan mi ki ko doon jàng bu dee nañ ko ko jàngal, ki lànkoon bëggul Alxuraan bu dee bu ko kenn jàngal. Léegi nag xàmmeetoo ko, léegi ku faatu rek ñu ni nañ jàng kaamil, fu ñu ko teg. Da ngay dem ba ci même yeneen cellules yi xeex daara. Temps yi passé dañuy gis ñaare ñoom soxna Marème bu ñu ubbi seen école yooyu nañ jël si ndongo daara yi ñu wàccee leen fa kaamil. Bu ñu wàccee ba ñu ne acca ci biti, bu ñu def feet geeg ñu neex yi nag ñun ndongo daara duñ ko fekkee. Ñoom soxna Marème ñoom loolu lañ daan def, ndongo daara yi daal ñoo xaw a dee rek. Ah, bu ñuy fay ko salaire duñ ko yëg, bu ñuy naan boisson duñ ko yëg, bu kermesse yi am duñ ko yëg. Ah, waaye nag ñoom ñooy jiitu nag jàng Alxuraan pour affaire bi xañ na daal jàmm man fee am, bu noppee ba jàmm am nag génn leen ci. Waaw, monsieur ak madame rek ñoo fay des. Loolu du nax Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Ah, kon loolu mooy li fi nekk. Moo tax bu nee nañ ma defal seng rek nañ ko ko defal comme bëgg-bëggam la. Benn werante rek moo ci nekk, dañ koy sange ndox mu tàng wala dañ koy sange ndox mu sedd. Loolu moom am nañ ci tuuti ay muskila, mais du lu araam. Benn waaye ngi boo xam ne bi muy dund ci àdduna mi yëpp fu mu laale ndox mu sedd soj, dafa amee rhumatisme wala yeneen feebar yu ni mel. Ba naka jekk buy jàpp day nugal ndox, buy sangu day nugal ndox, ba bi muy génn àdduna mu faatu moom ñi mu wul woon ndox mu sedd. Lislaam nee na bu ndox mi tàng jër mais nañ ko nugal tuuti sange ko ko. Lislaam mooy moo am yërmande. Ah, te gis nga lu tàng waru koo jigee parce que dañ ni lu tàng day gaa nga sawara. Moo tax néew bi fi mu ne même bu ñuy defal cuuraay yi dañ koy teg fële ca côté ba na sawara sori, bu kenn taal almet ci wetam. Gis nga ko bu ñuy daal taal sofaas Parce que lépp lu tàng comme sawara la ñuy bañ bu mu ko jege. Mais moom mii moom ndox mu set daf koy alerte. Xam nga da ngay sang néew ni ko cus ndox mu ni bëri ak ab néew lay doon. Waaw, néew dañ koy sang laal ko ndox mu tëb. Te fekk faat na bu yàgg, boo dee am tàpp nag da ngay fëx. Ni jóg na dekki na fu ne nga daw aw fa, fekk moom dekkiwul. Bi muy noyyi dara ñan noyeem bi mu koy xëcc amatul kattan, day am lu des. Loolu nag gis nga booy rew li jigéen am na fu muy egg da nga koy puus ni ko oncle mu ne noonu noonu. Néew buy ñëw dañu ko waroon dimbali, bu fekkee ñi nekk ci wetam xam nañ ko, dañ ko doon jàppale. Loolu nag day ba fi ne boo ko nee laal ndox rek bu nee bërit ci la affaire bay dem benn mu egg. Nga ne néew ba da doon wax, moo tax ñun sankot néew day maandu. Mën nga ko laal ndox sax mu tudd tur diw, fekk loolu moom bi muy sukkuraat loolu moom mujjoon ci làmmiñ mu doon wax ak moom te eggul. Nga sotti ko ndox rek mu ne Aysa, nga ni billaay maa ko dégg. Bu ko wax mukk, na nga ko suturaal. Wala nga sotti ko ndox mu def yeneen affaire wala leneen génn ci moom, raxasal moom set nga teg suturaale. Néew lu léegi ci biir moog liirayam. Liir da ngay juddu léegi wax léegi, mais dañ ne bul wax. Liir day juddu léegi yor sax bëñ, mais bul wax. Liir day juddu judduwaale sikkim, bul ko wax. Liir day juddu judduwaale bijaaw, mais bul ko wax. Moog néewayam. Mais jamono bii moom comme xamuñu lu xew ci àdduna ngo. Moo tax dañ doon former nit ba mu bare da ko dugal ci penc moomu, mais kenn formé tul kenn, kenn nungu ko sax. Mën na Yàlla musal civilisation bi ñu am ñun, nga xam ni monde bi ñuy dund moo ñu ko andil bu bon la. Yow da ngay jéem a jaay da ngaa sel set ba waxuma sel de set laa wax. Doo jigéen néew, doo laal néew, doo sang néew. Sa doom sax yow xamoo nuñ koy dooñe, xamoo nuñ koy sange. Yow daal sa yoon boo waree ëmb sax danga naan nañ ma yóbbu Amérique césariennement pour gaaw ciy génn. Sa doom ñeneen a koy yor, bu génnee ay biberon, meewu xaj, meewu gileem, meewu nag, meewu xar moo koy nàmpal. Yow doo ko nàmpal, bu noppee bu màggee nekk nag wala xar wala bëy, du xam fu mu war a jëm. Ah, lu ne mu def ko. Xoolal loolu. Su même boo waree boot, l'islam daf la jàngaloon tegal sa digg ginnaaw, ñu xam ni yaayee jiitu doom topp ci. Non, ñun dañuy jiital doom, yaay topp ci, def ko ni golo. Golo mooy boote kanam. Moo tax gone yëpp ay golo lañu, ñolong ñolong rek tëb miir yi. Ah, gis nga ko. L'islam dafa la xoon jaaral nii. Ñun bi ñu noppee tubaab dañu lànk leen, da ngay ko yor doom def ko ca biir ba nuy waaxu di def ni ñoo ca nekk. Su màggee noonu rek lay def, mënoo koo orienté mukk parce que sa doom da nga ko jiital.
Ñàkk pexe sax mooy tax mu def ko.
Waaw, mi ngi noonu. Yenn saa yi nga bàyyi ko fii def 12 heures de temps ci àll bi, jox ko xale boo xam ne xamoo fu mu dëkk, xamoo mooy kan, lu ne ci xale bi moo ko ciy def ba xale bi sax kooku lay gën a miin yow, te ku la yar nga yor jikkoom. Dañu bëggoon yow yaayam, yow nga jël sa doom ji di ko jox sa ween, boo ñëwee raayal ko yaramam mu sentir la dara. Mais da ngay doom ju juddu te du bëgg ndeyam parce que amul lu mu seq ak yaayam lenn, benn relation bu leen liyee ñoom. Yooyu yëpp mooy sunu àdduna léegi, ci col, ci wax, ci tëdd, ci lekk, ci dox. Ah, mooy li fi nekk.
Ah, doom bu demee bu génnee paaka ne damay rey sama yaay, c'est parce que amul amour ci yaayam.
Non, bëgg ko. Te da nga waroon bëgg sa waajur parce que dafa am looy sentir ci moom. Gis nga tëdd di nelaw, sa doom tëdd ci sa wet nga bokk ko noonu nga koy sosoo ngeen nelaw yéen ñaar. Am na benn waaw bu mu leen def yéen ñaar ci mbëggeel goo xam ni yow di nga ko ko bëggee, moom dina la ko bëggee. Mais dañuy wut genre sario yooyu yi nga xam ne du daanu rek, dugal ko ci sànni ko fële, nekk fële nag moom di nekk ci lu ne moom ndaw si kenn mësu ko gis. Ah, ndeysaan benn borom xam-xam bu mag, Oustaz Alioune Sall, yàlla na Yàlla dolli guddal fanam. Ba ci couche yi ngay gis nii avant diine ak couche bi diine ñëwee lan la? Nga bu njëkk bi couche xewul, nit day am jom, doo bëgg lu tax loo tax, parce que tax du doon sa habitude, lu la doon ne ceew yo raxas ko.
Dëgg la.
Da ngay dem toilette léegi, sa yaay jóg raxas la léegi.
Léegi.
Ba habitude boobu ngay am, ñu xëy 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 bàyyi la couche 12 heures de temps ba nga am habitude lii moom bu ma taxee garaawul nga màggee ak moom. Moo tax gisoo gone yi summi seen tuba yi la ci biir kenn xamul nu mel. Bon sawee duñ raxasu, bu nee ginnaaw kër kasaalika, parce que tàmm nañ ko ban doonee liir, loolu lañ màgg judduwaale ko, mooy couche yeeg la ci biir nu continué ak moom. Bu njëkk gi nga xale boo ko tàmmalee raxas, Saa yu jotee boppam rek du ci ginnaaw yaayam day bittari ñu ko yuuxu ba kenn nga koy gindi. Dafa daan am jom, am ngor, du nangul tax sobe dal ci kawam. Am ñoo xam ne duñu fanaanoo sobe mukk. Am ñoo xam ne mën nañ ko yor 24 sur 24.
Dëgg la de.
Duñ ko sentir mukk. Mel ni naaj day ni fa laa iqtaman xaqa ba defe ne jotaay bu la neex mën nga cee toog, doo sentir ni yow da ngaa fees dell ak sobe, ah, parce que sentiroo ko. Waa kay, yooyu yëpp da ngay gis fii ne nii pères yi, parents yi ñoo ko teg seen doom. Gis nga loolu, même kawar yi ngay gis nii, bu njëkk suñu mag ñu baax ñi dañuy wat seen yaram, seen kawar yi, bopp bi nen lañ gënoon a miin, nel da ci def ndoxu njàpp. Gis nga boo ñamee nel, ab nel boo ciy jàpp ni mu neexee, Yàlla muy weeru koor ba nga mar, boo ko ci masaa guy yi jooju da nga yàkkamti watu jiwaat. Waaw, Yàlla xam na ko. Ah, da daan neex nga dellusiwaat yow récupéré waat tout temps boo xam ne fekk jant bi soo doo ko sentir. Waaw, waaye bu yow boo resta bopp bi létt koo létt ba kawar du ca dugg, yow fan nga yëgee neexitu ndox? Foo ko yëgee?
Dëgg la de.
Ah, mooy loolu. Ok, su ko defee yooyu yëpp jom la woon boo xam ne lislaam da la ko daan jàngal, mais lu mu la jàngal boo pare da nga ci gis leneen lu tax nga war koo def. Kon boo jamee sa yaay, yëgoo woon sa yaay, li ngay def li mu bon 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 bon, fi ngay jamee sa yaay am na keneen koo xam ne mooy wut fur wi di jox yaayam. Man gis naa magi jëm yoo xam ne bu ñu wàccee bala ñoo am jàmm dam songu seen yaay laxasu ko. Da ngay gis ñu mel ni sax de mel ni ko sax foofu wenn waaye nàmp ak def yëf, da nga naan ñii lu ñuy def nii, fekk non, cofeel la. Ah, mais am na koo xam ne day toog ci kër gi, yaayam bu ko yaayam naa gañ nga lay mu abandonné wàcc kër gi bàyyi yaayam ànd ak wuyu yi nekk ci àll bi. Doo bëgg a gis sa ndey. Nga gis parent buy wax doomam: "Billahi, su ma la mënoon a wannaat wannaat la."